Beeg RFM, ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak examen entrée en sixième, certificat d'études naka noonu ak ndorteli tey ci Sénégal. Jamono yi daanaka 8 heures, lu jege 200 000 candidat ci mboolem centre examen yi Sénégal, maanaam ci leeral 200 903 la ñu ne ay candidat. Ministère bi ñu dénk wàllu éducation nag ni jël na matuwaay yëpp ngir examen yu jaar ci yoon. Dañu ci ànd sax ak kenn ci ñoom yooyu kilifay ministère éducation, Amadou Mokhtar Ndiaye mi nuy dénk wàllu examen.
Ay la yéwén nañu fexe ba école yi nga xamante ni mën na am possibilité bu tawee mu jël ndox wala classe yi seen na am ndox, ñu éviter ko jël école yoo xamante ni du am ndox, parce que xam nañ ni yenn classes yi bu examen yi ñëwee dootuñu jàng. Kon am nañ possibilité tànn classe yoo xam ni ak école yoo xam ni du jël ndox te dina tax xale yi def seen examen ci anam yu mucc ayib. Bu ñu seetloo 3 fan yi wala 5 fan yi ñu passé, xam nañu information yi ñu jot wane na ni mbas mi yokk. Moo tax jëwriñ bi dafa wax inspecteur d'académie yi ni nañu fexe bokk ba ci centre yi xale yi am ndox, saabu bu ñu raxasoo, suñ ko mënul am ñu am gel hydroalcoolique bu ñu def seen loxo, te ñu sol masque, muy jàngalekat yi, muy élèves yi, di candidats yi.
Mu nekkoon leeral yi directeur bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu examen concours ca ministère éducation, Amadou Mokhtar Ndiaye, ci matuwaay yi kilifa yi jël ngir examen yi jaar ci yoon ñeel certificat gi entrée en sixième gi tàmbali tey ci Sénégal. Kàddu yooyu mu dénkoon ko Angelina Gomis. Ci wàllu njàng mi bi yoon, ña ca fare ci njàng mu kawe mi, université Ndakaaru, ak lenn ci daan tegu ci yenn ci étudiant yu nu fa daal di woon ràññee ci fitna ya fa woon, daan yi diis lool ci gis-gisab étudiants yi. Bu nu sañoon daal ak woyofal jamono yu SAES moom jàpp ne fa nu teg daane fu wér la. Pape Bes Diba.
Commission discipline bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru tegi daan étudiants yi ñu jàpp ne seen loxo mi ngi ci xeexoo yeeg violence yi amoon ci campus bi. Violence yooyu nag mi ngi amoon ginnaaw bu ñuy contesté ay élections seeni amicales yi am foofu ci université. Ñoom étudiants yi nag seen violence dem nañ yàq ci ay restaurant ak yeneen bërëb yu nga xam ne mi ngi foofu ci université bi. Ay jëf la yoo xam ne ni ñëpp ñuy yëngu foofule ñaawlu nañ ko, doore ci conseil restreint bi nekk ci université. Moom mu ne képp ku ci loxoom laale dina la yóbbu ci commission discipline bi. Le engagement la boo xam ne nii jëfee nañ ko, ndax yóbbu nañ étudiant yooyu le. Waaye nag lim bi nga xam ne nii moom lañ waxoon di 250 matul lu ni mel, ndax bi ñu leen dégloo ba pare 89 étudiant rek lañ ci déglu. Ñoom ñooñu nag dañ leen toppee ne dañoo xaw wi lépp luy règlement boo xam ne nii ñoom ci lañ war a tënku. Ñoom étudiant yi le ñu gis ne nee nañ dañu envoyé ay message yu ànd ak i saaga ak di harceler doyen bi. Commission de discipline bi nag ginnaaw bu mu paree daal dina prononcé ñu interdire leen ñu def ay inscription foofu ci université bi. Ci lim bi nag am na ci koo xam ne ni moom dañ ko dàq ci université bi. Am na juróom-ñaari étudiants yoo xam ne ni seeni sanction mu ngi ci 5 at. Am na 37 yoo xam ne ñoom 2 at la, 22 ñoom dañu am relax. Am na ci yeneen 10 étudiants yi nga xam ne ni ñoom suspendre nañ seen inscription di xaar nag ngir déglu leen. Lim bi li ci ëpp nag waa fac droit la, naam am na ci nag ñoo xam ne waa fac lettre, waaye ñoom ñoo gën a tuuti.
Kon ni ngeen ko seetlul seen bopp, Pape Bes Diba fa mu doon ànd ak ñun mooy ci xeeti daan ya jib démb tegu ci yenn ci étudiant. Ñu ànd léegi ak Aminata Ba ci wàllu réaction ni ko étudiant yenn yi gisee, waaye SAES it na ko noonu. SAES mooy syndicat jàngalekatu enseignement supérieur.
Ginnaaw violence yi ñu daal di nemmeeku ci UCAD, commission de discipline bu université bi daal di génne xiir bi, sanctionné étudiants yi. Ndongo yi nekk ci faculté des sciences juridiques ak politiques di ñaawlu rek yile dogal. Ñoom nag fas nañ yéene amal appel. Abdoulaye Cissé nekkoon njiital amical bi.
Ñu ko defee moom la ni njëkk a ñaawlu. Yaakaar naa ne procédure ñu utiliser jaru ko fi woon. Lu mel nii da nga koy topp ba nga xam ne am nga preuve loo xam ne mooy recours ak ci jàmm ak salaam waxtaan lañ ko tegagul. Lu nga xam ni mbooloo mi décidé na ko rek, incha Allah ñu def loolu, mais mënuñu accepter li nga xam ne moom moo am.
SAES di syndicat bi ëmb jàngalekat yi, ñoom nag nangu ñoo def benn commentaire, waaye ki nekkal bile syndicat ci campus bu Dakar di Abdoulaye Dieng jàpp ne nag commission bi dafa tënku rek ci loi yu ñu daal di tëral ci bile daara.
SAES moom du faral di commenter ay décisions instant décision yu conseil bi jël, décision boo xam ne la texte yi dañ ko prévoir, aj la pendant 5 ans, aj la pendant 2 ans, yooyu dafa nekk ci loi 1994.
Syndicat bi daal di yëkkati mot d'ordre bi mu amaloon, waaye ñuy àttu rek nguur gi ñu daal di respecter seeni dige.
Dañ ko ajanaku parce Jeudi bi passé nañ ko, dañoo amoon benn exigence ak benn demande. Benn moo doon ñu convoqué conseil de discipline, def nañ ko. Moo doon ñu convoqué l'assemblée de l'université. Ba ñu demee gisante ak autorité bi, dañ ko jox suñuy exigence. Su ko deful nag, am nañu droit ñu wàcc ci terrain bi, wan ko ne mën nañu xeex pour am luñ bëgg.
Commission de discipline bu daara ju kawe ji ñu duppee Cheikh Anta Diop daal di dàq lu tollook juróom-ñaari ndongo ci 5 at, 37 yeneeni ndongo lu tollook 2 at, 11 ñu daal leen di artu, lu toll nag ci 10 ndongo ñu daal di àcc seeni inscription jamono ji, waaye 22 ndongo fu mu toll ni toppee cuñ leen dara.
Jërëjëf soxna Aminata Ba. Président Macky Sall ci ndajem conseil des ministres gi mu woolu ci lu jàmp démb, bokk na ci la mu waxtaanee ak jëwriñ yi mooy fexe ba coronavirus gi jebbiwaat ci réew mi, ñu jël ci matuwaay yi war. Bokk na ca ñamu sàkk lu ni mel ci ñoom ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ngir kon wàññi ndaje yu yaay, naka noonu it ci gouvernement bu Sénégal it fexe ba bu ndaje mënul amit ñu def ko yemamaay ca di bañ a fàtte benn yoon lu jëm ci wàllu geste barrière, mooy raxasu meeg lii di sol masque geeg dandante gi. Ñu des ak wàllu wér-gu-yaram ba tey ca bët gànnaaru Sénégal bi yoon ak gynécologue bu nga xamante ni mooy Mamadou Demba Ndour. Ca jamono yi ak réeroo fës lool diggam ak directeur am ci hôpital bu ci Matam, tàmbaliwaat na ci xibaar liggéey bi ci wàllu kon ay opéré ak yeneen, donte teewul ci ndaje hebdomadaire di ay bés yu ca ne ñuy amal ñoom docteur ya fare foofee ci hôpital bu Matam. Ay naatangoom yi bokk ci syndicat bi di SAMES ñoom di wéyal njàppale gi jëmee ci moom. Leerali Ali Bandel ñoo.
Mamadou Demba Ndour di gynécologue bi amoon coow ak directeur hôpital bu Matam kat ñibbisi na. Docteur bi lee tàmbaliwaat liggéeyam wuutee ndaje hebdomadaire bi ñuy amal wàllu staff bi, waaye mu nekkoon ca bloc ba doon opéré jigéen ñi ak yenn ci urgence yi. Jafe-jafe yi mu am ak directeur am bi nag tax na ba ñoñam yi, collègue am yi bokk ci SAMES ne bu ci autorité yi jógul dañ leen dégg. Docteur Aliou Ndour mooy médecin chef district sanitaire bu Ranérou.
Donc mu nekk li nga xam ne moom la ñu dégg directeur hôpital Matam di wax du waxu kilifa, mais comme wane na des actes d'irresponsabilité yu mat sëkk, ñun aussi dinañu réagir à la hauteur de son irresponsabilité. Mais li nga xam ne mooy lu wóor mooy que ne directeur bi, li nga xam ne moom la ñu amoon ak moom si collaboration SAMES zone Matam, relation yooyu dootul amal.
Docteur Mamadou Demba Ndour nag, collègue am yi apprécié bu baax a baax ba tax ñu jàpp ni li ñu bëgg a teg ci kawam mérité wu ko. Mooy xalaatu docteur Thior mi réanimateur ci hôpital régional bu Ourossogui.
Di wax ni rek moom mérité wul loolu, mais au contraire leneen la mérité woon, mooy ñu sagal ko tey ndax liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko fii ci région Matam bi depuis 6 at. Waaw, di woo rek directeur hôpitalam def jàmm, ñu jéem a lijjanti problème bi ba mu nekk suñu ginnaaw, Mamadou Demba Ndour mën a nekk à l'aise situation bi, parce que mën na ma dal suba comme ni mu mënee dal beneen docteur fii nii suba.
Directeur hôpital bu Matam nag ci muy suufeel affaire bi day jàpp sax ni Mamadou Demba Ndour kenn gàllankooru ko ci wàllum liggéeyam ci biir l'hôpital bi lee. El Hadj Arouna Ndiaye sax di ñu xamal ni ci semestre bi ñu génn bi ñu defee seen xayma gis nañu hôpital baa ngi dox bu baax a baax. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Dañuy wutali penku Sénégal ci Kédougou ak cong gu am foofe, cong gu ànd ak ngànnaay ba jur fay lorange, ñaari bakkan yu nu fa daal di rotal ca dëkk bi di Jindi. Ci jamono nag ñuy waajal tabaski, dañuy faral di gis ñoo xamante daal ñoom ci wàllu wuyu geeg càcc gi fa nuy jëmee seen i gët di fa nu diir mooy wàllu bërëb yu nuy wëre ak wurus. Moo waral askan wa fare foofe ca Kédougou yi sàkku ñu taxawal fa bërëb bu gendarmerie. Ibrahima Jabaxate.
Ñaari nit ñu faatu ak ay alal bu takku takku bi ñu yóbbu. Lii mooy bilan braquage bu amoon fële ci Jenji, localité bi nga xam ne bokk na ci commune bu Bandafassi te digganteem ak commune bu Kédougou mu ngi tolloo ci 20 kilomètre. Nene Mamadou Soare mooy chef de village Jenji Diakha.
Voilà, ngoon bi dañuy am attentat suñu yoon bi, voilà, vers 17 heures quoi. Léegi ñaar mort, voilà, ak bon huit personnes bi dañ ko dóor, après nu fouillé ko, jël bagage yi, portable yi, après xaalis yi yëpp, voilà. Donc ñaar personne lay dee quoi, ñaar personne moo dee, voilà. Avec armée vraiment ñun kay instant bi dañuy soxla vraiment sécurité la ñu soxla instant bi Jënji. Vraiment dañuy ñaan yëpp population yëpp instant bi soxla sécurité pour Jënji instant bi quoi.
Bi ñu ko yëgee, élément brigade gendarmerie bu Kédougou jot nañ fa dem pour def constat d'usage. Waaye tey bi ñu seetlu bari waay juraay yi ci biir région bi, war nañu ubbi ay poste de gendarmerie avancé pour gën a mën a xeex bi façon banditisme balaa muy law ci zone yooyu fi nga xam ne nemmeeku nañu fa ay nit ñu bëri ñi nekk ci biir site d'orpaillage yi. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima. Tiis weneen bi yoon ca diwaanu Kaolack, ca Wack Nguna, lii di foudre, maanaam dënn bi daanu ci gone gu tolloon ci 19 ci at, nekkoon classe terminale, daal di ko jural ak paatu ci saa si jamono yi mu làq woon ci garab ci jamonoy taw yu métti métti. Leeral Ibrahima Jàmme.
Mamadou Yaya Diallo, xale bi la doon waajal baccalauréat, faatoom nag bett na ñëpp, muy waa Wack Ngouna, rawatina ñi mu bokkal lycée. Xale bi la doon def terminal kon ci lycée Wack Ngouna, lii di dënn bi moo dal ci kawam. Ibrahima Sall di premier adjoint au maire bu Wack Ngouna di ñuy nettali nan la yëf yi demee.
Dafa am benn ngénte boo xam ne dafa amoon foofu. Xale bi Thiaré Alassane la dëkk. Moom moo demoon ci ngénte li. Alors ba ngénte bi jeexee, muy jël ay mbokkam di leen indi Wack Ngouna parce que ciel bi dafa menacé woon. Léegi ba mu ñëwee wàccee kenn ki Wack Ngouna di delluwaat ci yoon bi, ci la taw bi ñëw, mu taxaw ci benn peggu garab. Alors foofu la ko dënn bi fekk mu ngi jël benn portable am def ko ci poche dënnam. Alors portable bi ci jëm boppam moom moo seey ba jox takk, moom moo ko génn la àdduna.
Wax nañ ko ba tàyyi nag, kenn du seetlu ci garab wala taal sa téléphone ba muy taw, te li ñu constaté moo di ne chaque année ci ndorteelu nawet lii di dënn bi dana jël bakkanu doomu aadama fii ci diwaanu Kaolack. Tax nag xel yi demaat ci paratonnerre yi nga xamante ni daanaka amuñu ci dëkk àll yi.
Président de la République, yaakaar naa yàggul dara, am na benn conseil des ministres da ko wax, mooy paratonnerre yi nga xam ne ñun zone rurale yi dañ ko war a am. Tey dëgg la am na fi, mais dafa matewul. Gannaaw si matewul nag, zone de couverture yu mu war a am, dëkk ak dëkk day sorante sorante boo xam ne bu ko Wack Ngouna amee te panneau amul ko, mën naa bu fautul wàccee day wàcc.
Ginnaaw nag bi mu jotee xibaar boobule, ci la premier adjoint au maire bu Wack Ngouna daal di koy jottali kii di sous-préfet ba ak waa gendarmerie. Ñoom it ñu daal di jël seen motukaay dem ba ci bërëb ya. Ci lañu daal di kon jël lii di niw xale bu góor bile, daal di koy yóbbu ci morgue l'hôpital. Ibrahima Thiamé, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ibrahima, jërëjëf. Ñu dem ba Ziguinchor waxtaane nekkin wa ca kaso bu diwaan ga. Am na fa 24 ci ñu nu fa daal di teg loxo, ñu ne ci xiifal boobaak léegi. Vision citoyenne nag bokk ci société civile ba fa ca Ziguinchor di ñaawlu la ñu duppe ñu ne pataaral ak ñàkk jéem dara ci moomem mbir. Bu nu sañoon it ñooñee dugg ci xiifal dakkal lu ni mel. Coordonnateur bu Vision citoyenne la ñu càndal Madia Diop Sané ak Lamine Ba.
Dañoo bëggoon ñi nga xamante ne ñu ngi xiifal depuis léegi mu mot semaine, ñu nekk ci prison bu Ziguinchor bi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi ñuy jàpp ci affaire boofa bi, du leen di massa coono, di leen ne ñun ñu ngi leen di ñaan nañu bàyyi xiifal bi, nañu bàyyi xiifal bi, parce que tey jii ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen parents ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi jóg pour yëf yi leer, pour ñu xam fan la dëgg bi féete, ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñoom fu mu ne nii ñëpp tiit nañu, parce que kuy xiifal presque mot na une semaine, wax dëgg Yàlla, te ngay dëgg saa su ne ñi jox lañ si ay xibaar yi nga xamante ne 12 ñu ngi noonu presque ñu ngi sonn ci biir prison bi. Ñu ngi ñaan état du Sénégal mu def procès bi nu mu gën a gaawee, parce que lu ñuy jëkk a ñaawlu tamit mooy ñii ngi def grève de faim presque mot na une semaine ba léegi benn autorité judiciaire, ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllum justice bi, kenn dem leen seeti. Loolu dañ koy ñaawlu parce que dañuy wax ni ay nit ñoo nekk ci biir kaso yi, du ay mala ñoo fa nekk. Te encore une fois de plus ñu leen di ñaan nañu respecter détenus yi, parce que képp ñu jàpp ci prison, ñu jugé la, jugé guñu la, am nga ay droit. Donc dañoo bëgg tamit droit yooyu muy seen ak dañ ko bañ a salfaañe. Autorité judiciaire yi, à travers président de la République, à travers aussi le ministre de la Justice, à travers aussi le parquet de Ziguinchor, ñu def seen liggéey. Mooy lan? Ñu juger leen nu mu gën a gaawee, parce que tamit jàpp nit 3 at ak lu ëpp 6 weer ëpp na, wax dëgg Yàlla ëpp na.
Ñu waxtaanee élection gox-goxaan yeeg mbébét ak loi bi nga xamante ni moo jëm ci wàllu yoonal gi ñeeli wote ci réew mi di code électoral. Projet boobee jàll na démb ci ndajeem conseil des ministres. Mu des rek kon jàllale gi ci Assemblée nationale ngir wote géem déet. Ci wàllu woowu nag, président Macky Sall démb ci ndajeem conseil des ministres sàkku na ci ministre bi ñu dénk wàllu biir réew mi yore organisation élection mu def matuwaay yëpp ba yooyu jongante jëm ci gox-goxaan yi lépp jaar ci yoon. Pàttali gi di 23 janvier, di 23 ci weeru janvier 2022 lay doon yooyu élection gox-goxaan yi.
RFM Sport.
Sport gi, Haj Ndate Diop la nu ci àndal.
Dal leen ak jàmm. Football amateur lañ koy dooree ak AS Kolda mi nga xam ni saison bi di ñëw ci National 1 lay joué. Loolu nag gannaaw biñ ko sacré championne bu National 2. Loolu amee woon ca Tambacounda. Njiital club ba di ko rafetlu bu baax a baax, di xamle ni fañ sànni woon seeni gët daal dinañ fay àgg. La des kay moom mooy yegg ci Ligue 2. Yaaya Balde lañ ciy déglu.
Mbégte laa ci am parce que bi ñu doon door championnat bi, dañu amoon benn objectif. Objectif bi moo nekkoon ñu yéeg en national 1. Donc objectif boobu atteindre nañ ko. Yàlla tamit xéewalee ñu vraiment ñu gagné tournoi des champions bi. Donc di sant Yàlla, di gërëm ñëpp, di wax ni que vraiment cette année quand même objectif yi ñu fixé woon yëpp atteindre nañ leen.
Xam nañ ni National 1 bokkutal ak National 2. Nan ngeen di waajal ngir def bonne figure foofu ci boobu championnat?
Waaw, xam nga championnat boobu moom mës nañ fa dem, mës nañ fa dem. Donc am na ay benn jàngat biñ fa amoon.
Donc loolu dina servir quand même pour que ñu mën a def ay résultats yu baax ci division boobu mooy national 1. Di wax rek, pour que ñu mën a def ay résultats yu baax tamit, il faut que ñu indi les moyens. Donc il faut que ñu liggéey pour am les moyens qu'il faut, parce que dañuy génn du championnat zonal, mais c'est un championnat national. Donc ça sera très difficile et ça va demander beaucoup de moyens, te incha Allah dinañ góorgóorlu pour mën a indi ces moyens là pour que performance yi mën a suivre.
Ñu fàttali ni ci wàllu national 1 moom, kii di Oslo bu Ndakaaru moom moo jël lii di raaya ga gannaaw final yi nga xam ni amee woon na ca Tambacounda. Wàllum infrastructure sportive, Latmingué nekk ci département bu Kolda moom léegi mu daloo ab stade municipal fonctionnel. Xeer wu njëkk woo teg nañ ko ci njeexitaluk ay bés yi ñu génn. Mairie ba mel ni dafa saafara kon jafe-jafe wala ab tawat boo xam ne nii ndaw ya ñoo ngi koy yàgg di yëkkati. Ibrahima Diame.
Ci lu yàggul dara, mën na jàpp ne ñi yëngu ci wàllu sport ci commune du Latmingué daanu jóge ci terrain pet yi daal di dugg ci biir stade. Projet la bu nga xamante ni maire dëkk bi di Macoumba Diouf yàgg na ko mbébét. Tey ji lañu teg xeer wu njëkk wi.
Liggéey bi dooragul woon ndax yenn retard yu am ci yenn chantier yi, waaye luy wéy la ci noor bii ñu dëgmal.
Mu doon nag complexe sportif multifonctionnel bu nga xamante ni daanaka dina am lépp, muy arène, muy ay terrain de basket ak yeneen xeetu sport.
Li mu ci wàllu loolu mooy lan? Mooy def fu ñu mën a bëre, fu ñu mën a entraîner affaire bëre, fu ñu mën a defee ay lamb, loolu waañu ko ci woon, fu ñu mën a defee ba volleyball, basket ak handball, yenn sport yi nga xam ne xëy na siiwul lool ci gox bi, mais xale yu ko mën ñu ngi fi, ndax am na tournoi handball bu ma fi sponsorisé wala boog bu ma fi parrainé 2 wala 3 at yi passé fii ci lycée bi. Kon xam nga xale yu ko bëgg ñu ngi fi, mais pour ñu mun ko def, bu doon tool it, il faut mu doon bàq bu nangu. Kon il faut nga créer leen condition yu tax ba loolu nekk ci ñoom, ñu bëgg ko, ñu mën koo def.
Ngir nag mën a jëmmal xeetu infrastructure bile, lu mot 150 millions daañu ko ci dugal. Nguur gi déjà moom contribution moo ngi toll ci 90 millions. Li ci des, maire bi ak ay partenaire am ñoo koy mottali. Ibrahima Diamé, Latmingué, rajo Futurs Médias.
Football ba tey ak Euro 2020, demi-finale yi niki tey lañ koy door diggante Italie ak Espagne. Ñaareelu demi-finale bi jàpp nañ ko ëllëg, mu nar a dox diggante Danemark ak Angleterre. Paris Saint-Germain wëy moom di defar ndëgër laayam gannaaw recrutement am yu yees yi, ki di Wijnaldum ak Achraf Hakimi, yokku na ca Sergio Ramos. Équipe bu Paris bi ak ki nga xam ni moom moo nekkoon défenseur central bu Real Madrid amu ko déggoo. Moom moomu di Sergio Ramos sax, tey jii ci talaata ji lay amal li di visite médicale am. Koppar yañ ko jëndee ak diirub contrat bi ci jamono ji kenn xamagu ko. Basketball ak mondial U19 bay amee ca Lettonie, suñu gaynde yi di daje niki tey ji ak Canada. Ñu fàttali ni goney Sénégal yi ñoom ñoo nekk ci ñetteelu place bi ci seen groupe. Ñoom nag la ñu bëgg moom mooy am ñaareelu ko victoire gannaaw ñetti génn yi nga xam ni génn nañ ko ci. Ñu fàttali ni ci seen génn bu njëkk dañ caa amoon ndam laataa ñuy daanu ci kanamu Lituanie. Cyclisme la ñuy jeexale ak Tour du Fleuve Mali. Ba léegi moom mooy wéy ba léegi di yor lii di maillot jaune bi. Ci étape bi nga xam ni amal nañ ko démb diggante Louga ak Ross Béthio, Isaka Coulibaly moom moo ca raw. Ci équipe bu Sénégal nag, kii di Nouridine Faye bokk ci vélo club Abdoulaye Thiam, ba léegi moom mooy doomu Sénégal bi ci gën a ràññeeku. Ñu ànd ceeg Mamadou Diagne mi ñuy toppal boobu tour.
Ñu tuddee ko njiitum réew mi Macky Sall, maillot bu jaune bi day des ci loxoy waa Mali, ndax kii di Isaka Coulibaly moo daal di gàddu ñaareelu étape bu Tour du Fleuve bi ak chrono bu toll ci 3 waxtu 13 minutes ak 47 secondes ci distance bu toll ci 120 kilomètres. Mu topp ci ginnaaw ñetti Malien yi. Kii di Nouridine Faye nekk Sénégalais bi ñu gën a ràññee ci étape bile, moom mi la sax mi nga xam ne ni performance bile mi ngi koy soogaa def ci at mi.
Affaire bi moom metti woon na, étape bi trop. Yaakaar naa mooy étape bi gën a gudd ci étape. Def nañu ki quatrième meilleur ki sénégalais, meilleur sénégalais. Jéem a di xaaraat rek xul pour xool conserver maillot bi. Waaw, moo gën a rëy. Dem naa beneen, def naa ki performance bu baax, ñëw naa cette fois-ci, ñu ngi liggéey ak sama équipe.
Bii nekk seen participation bu njëkk ci Tour du Fleuve, équipe béninoise bi te kii di seen coach di Papoué daal leen di jiital, ñoom ñooy équipe étrangère bi ñu gën a ràññee ci course bi. Loolee tax ba maillot noir bi day des ci seen loxo, di tax ba kii di seen coach di rafetlu performance bi nga xam ne équipe am jot na kaa am, te di xam leen ni niveau course bi foo ko natt weesu naka.
C'est le début de la course.
Ñu ngi soog a door course bi te man dama ñëwoon ak benn fan boo xam ne dama ka tardé woon. Tey du ma def lu dul bég si performance yi nga xam ne tey sama équipe bi de jot na kaa amal, te di xam ne ni nag mbir mi du yomb, ndax ñëpp ñoo gisandoo Malien dañ nekk si forme. Ren niveau course bi dafa yéeg ndax Malien yi dañ ñëw en forme.
Donner une bonne moyenne à la fin du tour.
Ñaareelu étape bi li naroon jeexee sa Rosso Sénégal, waaye li ñu mel dañ ko jot a annulé. Te bu ñu sukkandikoo si organisateurs yi, ñu ñuy xamal ni maire bu Rosso Sénégal moo sàkku li ñu mel, ndaxte dafa ñàkk.
Ak kenn si ay jegeñaaleem. Mamadou Diagne si yoonu Tour du Fleuve bi ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou, fii la ñuy yem ci xibaar yi tàggat yaram yi. Jageen jëf ci déglu bi.
Haj Ndate Diop, le grand sportif la ñu àndaloon, ancien gardien de but, mbasankat bu mag ca Pire. Ñu ànd bi yoon ak Haj Ndate le culturel.
Dal leen ak jàmm. Wàllum bind lañ koy dooree ak téere bi nga xam ni Amath Diouf bind na ko, duppee ko Feu de brousse, muy ab titre boo xam ne nii daal daf saa jaare rek di wax ci li nga xam ne rek moom moo dox diggante benn couple, di maanaam ay way bëggante, te kenn ki di ko ku góor ki am feebarub sida. Ci loolu sax muy wéy di ñaax askan wi ci wàllu feebar boobu di sida, waaye tamit di waxtaan ak waajur yi nga xam ni dañuy xiirtal seenu doom wala jiital li nga xam ni moom moo di wàllu matérialisme. Angelina Gomis.
Feu de brousse nekk ab livre bi nga xamante ne day ñëw ci dundub doomu aadama bi nga xamante ne dafa amee sida. Mara moom amee na feebar bi di ko dund te waxu ko sax jabaram.
Waaw, livre bi histoire la, ci wàllu sida lay wax, maanaam ndaw soo xam ne Fatima dafa nobante woon ak benn waay politicien, Mara la tudd. Mara nag dafa feebaroon feebaru sida, waxu ko. Biñ sëyee mu wàll ko feebar bi, ñu dawal quelque temps, Mara génn àdduna. Léegi ndaw si nag vengé wu di vengé wu ci góor ñi pour wàll leen feebar bi. Vécu la, dama doon liggéey ak ñoom lu yàgg. Comme assistant social la, aussi agent de santé la, di leen jox ay garab, di waxtaan ak ñoom, ñu may wax seen histoire. Loolu moo ma inspiré pour ma bind livre bi. Yeneen yoo xam ne nag imaginaire la, mais li ci ëpp vécu la.
Assistant social bi di Ahmed Diouf moo ngi ñëwaat ci choix wu titre bi di Feu de brousse.
Feu de brousse dafa am sens quoi ci littérature, métaphore la, maanaam dafa am lu muy wund. Feu de brousse day tàkk, dana tàkk jóg, waaye aussi dañuy prévoir fay. Waaw, ci livre bi aussi noonu la demee. Vraiment takk na boy ba kii, waaye ci fin bi jeexal naa ko.
Ba tey ci livre bi, Amath Diouf moo ngi ñaawlu bu baax yenn ci parents yi nga xamante ne xaalis a tax ñu influencer seen doom ñu daal di dugg ci mariage yi.
Xaalis nu muy def ci biir àdduna bi, parce que Fatima yaayam moo ko dugal ci loolu, parce que am na keneen ku mu doon génneel, Omar, ouvrier la, nekk ku am jom. Waaye Mara bi mu ñëwee ak xaalisam ak ay otoom, ay ndombo tànk, yaayam daf ko ne lii sama liggéeyu ci sa kër pap, bu ko bàyyi mu dem, parce que fii Omar du moom ngay nekkal. Loolu vraiment dafa yaatu ci biir Sénégal.
Amath Diouf nag nee na livre bi ab contribution la rek ngir xeex feebar bi nga xamante ne mooy VIH sida. Looloo tax assistant social bi di ñaax nit ñi ñuy daal di dépisté wu laata ñuy def seen mariage.
Wàllu culture urbaine la ñuy wax ak festival hip hop en couleur. Jéego bu njëkk bi daanu ko soqi niki tey ji bu 7 waxtu ci ngoon jotee ca Maison de la culture Douta Seck. Festival hip hop en couleur, agence Premier Pas moo di ki ko taxawal. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coppite yu yees yi ci code électoral bi, L'Observateur nee nañu gannaaw liggéey bi ci commission bi ñu dénk wàllu politique ci biir dialogue national bi doon def, waxtaane nañu loolee démb ci ndajam conseil des ministres ba yeewat, maanaam adopté nañu projet de loi bi. Léegi nag ci pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale moo ca des, waaye Macky Sall ci urgence ca la nekk jamono ji, ndax bu bëggee lépp tege ci yoon, il faut que loi boobee dañu koy wote ci procédure d'urgence, gën ko yàgg laata 13 ci weeru sulet 2021. Soleil national bind ne lu ñeel élection territoriale yi, adopté nañu démb projet de loi bi jëm ci code électoral bi. Code électoral boobee, journal L'As xëy na di ñu wax ponk yi ci gën a fës, ba xamal ñu ne ponk yooyee ñoo ngi jëm ci wàllu parrainage bi, jëm ci élection maire yeeg yu président conseil départemental yi, ba ci ñaari kaay yi di kaabu Karim Wade ak kaabu Khalifa Sall. Ñoom ñaari kaay yi, Tribune xëy na di ca kaa ba wax ñu ne seeni mbir mi ngi léegi ci loxoy Macky Sall. Ne code électoral bu yees bi ñu adopté démb ci ndajam conseil des ministres, article L31 beeg L32 bi mën nañu amnistier Karim Wade ak Khalifa Sall. Les Échos nañu fa ñu déggoo ci code électoral bi, Macky Sall validé na ko, fa ñu giitoo mu ajande ko ba jëmmi jamono. Yéen nekk ca code électoral ba, journal Les Échos nañu bokk na ci commune yi conseil départemental yi, tête de liste majoritaire bu ko gagné yaay falu maire wala président conseil départemental. Yamu ca ne muy ci Ndakaaru, Pikine, Rufisque, Tëngéej ak Kees, tête de liste proportionnelle bu ko gagné foofeet yaa fay doon maire bu ville ba. Lii di parrainage bi, journal bi xamal ñu ne teggi nañu ko parti politique yi ak coalition yi, waaye candidat indépendant bu bëgg a doon maire, il faut que da ngay wuti liste parrainage. Leneen la ca des mu di mbiri caution bi, tënkuñu ko fenn.
Ministre intérieur da cee war a diisoo parti politique yi, coalition yi laata ñu koy fixé. Sud Quotidien nañu Macky Sall fente na yetu CEDEAO wi ko naroon a dal ci anam yi ñu doxalee code électoral bu yees bi. Adopté nañu ko démb ca ndajam conseil des ministres, di ko waaje yóbbul député ci Assemblée nationale ngir ñu woote ko ci procédure d'urgence. Bu yàggee ba yàgg, warees na ko promulguer laata 23 ci weeru sulet. Mu Ndiaye Cissé, njiital ONC 3D, doon it représentant société civile gi ci biir commission politique bu dialogue national bi, mi ngi ñuy wax ci xët mu njëkk Source A fi ñuy xaar Macky Sall ak it li ñuy xaar ci moom. Moom bàjjo bi di code électoral bi, maître Ousmane Seye bokk ci commission politique bi, mi ngi ñuy xamal ci xët mu njëkk Vox Populi ne def nañu ci 60 jàpp 70 modification. Jigéen ñi dëkk HLM fii ci Ndakaaru tànn nañu seenub candidat ci élection locale yi ñu jëm ngir maire bu HLM. Réew mi Quotidien moo ko bind. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne jigéen ñi dëkk HLM, ki ñu tànnal seen bopp bëgg mu doon maire bu HLM moo di Fatoumata Gueye Diouf, coordinatrice nationale bu coalition Macky 2012, adjointe au maire bu HLM. Nee nañu li mu leen wan doy na leen, bëgg nañu ko, bëgg nañu mu doon seen maire ndax dañoo am ci moom yaakaar te kuy wàlle yaa ni sëb dëkk tëggul. Réew mi Quotidien nañu cim ndaje muñ doon def mu ñeel joxam attestation ak financement acteur économique yu HLM yi, fa la ñu ko waxee. Woppi coronavirus ji mi ngi bëgg a tegaatu der ci réew mi. Libération nañu kaaye ñoo nga yéegaat. Réew mi romb na léegi limub junni nit yu amee corona, ne démb rek am nañu 200 cas coronavirus yu manqué 9. Témoigné nañu li nar a indi troisième vague coronavirus ci réew mi. Ñu bari ba ci ay médecin ñoo ngi ci joxar bi baaramu tuuma Macky Sall mi ci tournée yu bari yi dajale mbooloo mu bari, di ci tuumaal it politique kat yi fare ci opposition bi. Le Quotidien mel ne ku naan ñu Macky moo neex ne ba mu defee ay tournée bu nuppi wër réew mi ba doyal, nee na léegi nañu wàññi rassemblement yi, maanaam daje yekk dajaloo yi ñu daje. Ba tey ci xët mu njëkk Le Quotidien, conseil de discipline bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar, journal bi nee nañu teg na ay daan yu tar te tiis ci kaw étudiant yi doon turbale campus ba. Yéenekaay bi nañu étudiant bi ñu gis mu doon fuqarti micro bi, kookee moom dàq nañu ko définitivement ci université ba. Am na it juróom-ñaari étudiant yu ñu dàq ngir diirub 5 at, amit yeneen 37 étudiant yu ñu dàq ngir 2 at.
Sedima mi leen.